Ay adversaire, parce que tamit Ahmed Aïdara mi ngi fii. Moom Géejawaay la bokk, nangul ci batu.
Ahmed Aïdara.
Ahmed Aïdara Géejawaay la bokk, te mi ngi def liggéey bu am solo.
Yow yaa tudd Ahmed Aïdara.
Ci base bi, mi ngi def liggéey bu am solo.
Te côté boobu, Mahfouz, li ma jaaxal moom ak Ahmed Aïdara, nga baal ma, comme ay xaj ak muus, ñoom ñaar mënuñu juboo, sànnante xeer gi nekk ci seen diggante lan la?
Sànneegu ma ko xeer, moom moo may sànni xeer, waaye dama toog déglu xam ni dinaa ñëw ci moom.
Lan mooy seen problème yéen ñaar?
Amuñu problème. Seen pexe mooy na buggaa des ci kaso bi rek, arrangé wuñu Géejawaay bu élection yi ñëwee, parce que xam nañu arrangé wu ma leen, aw maa moom benn problème. La may faral di wax rek, sama rakk la, moo am xel xol bu ñuul ci man, waaye mënulu ma tus. Ñaari salaamaaleykum mënulu ma ko. Maa ko bàyyi nii muy wax rek di tël tël di rek, parce que barki démb maa ngi koy déglu seen émission boobu, wax na ba ni buggaa di ma jiñ dëmm, naan buggaa di dëmm. Mag moom dëmm mooy kiy jàpp nit ki di ko muucu, ngeen baal ma ci wax ji. Mais su ma ko xëyee man ci sama yaram bi lay sab ba ma yëg ko. Am na butéel boo xam ne dinaa leen ko wan fi, Ahmed Aïdara laa ko tuddee.
Butéel lan la?
Bu ma suba gu ma xëyee moom laay njëkk a laal. Moom laa tuddee Ahmed Aïdara.
Wax ji.
Moom laa tuddee Ahmed Aïdara, butéel bi moom laa tuddee Ahmed Aïdara.
Butéel bi daa doy waar kon.
Butéel bu doy waar sax, moom laa tuddee Ahmed Aïdara.
Soo xëyee da ciy laal.
Su may moom laay dinaa ci naan, dinaa ci laal, moom laa tuddee Ahmed Aïdara. Suba gu xëyee ngay toog ci rajo bi, lu ko neex nag la may wax ci rajo bi. Yéen da ngeen koy gis ñëpp, Sénégal gépp di ko dégg. Koo wax mu ne ma bul tontu. Xam nga lu tax daa ma ko du ma ko tontu? Ay jamono soo waxee damay gis ñi may woo ñëpp ay saaga lañ ko ci tegal, ay nit jëpp nañ ko ngir man, ay nit déglootuñ ko ngir man. Koo wax mu ne la bu ko tontu, mais dinaa ko tontu, parce que fu ma koy tontoo la ci terrain politique laa koy tontoo. Dem na ba may jiiñ naa man dem parce que démb seetaan ngeen ko ci télé bi. Mu toog naan Xaaral rek, mu toog naan Bougazelli, ah, may wax muy dëmm dëmmlu ak yooyu muy def.
Dafa am opportunité.
Mais loolu waxi la.
Xaaral rek.
Dëmm c'est dëmm entre pas entre guillemets lay nekk.
Mais maa ngi moom ku gën a nuru dëmm, gémmiñam gu yàggoo gu mel ni potu douche, mu naa man may wax ay waxu dëmm, moom moo gën a nuru dëmm moom. Mais fii du fi nekk maire, maa ko ko wax.
Mais bu ko population bi falee tamit.
Barke Serigne Touba Mbacké, population waaw yow, ñun dinañu xool ku mel ni Ahmed Aïdara, gàttaayam boobu kenn xamul nit la, kenn xamul dangin la, ñu koy jël di ko teg suñu maire bi ñun. Ah, ñun ay dof la ñu ñun. Du wala doo fi nekk maire, maa la wax loolu.
Léegi lan lu tax kay du fi nekk maire?
Dama xam ni population Guédiawaye faale wuñ ko. Yi muy def nii, yi muy def nii day sonal boppam rek.
Mais
Dallu Aliou Sall moo ñu gënal 10 000 Ahmed Aïdara. Nit da ngay gore, nit da ngay jullite, da ngay bañ a tooñ, da ngay gore. Mais Ahmed Aïdara buggul doomu Guédiawaye bu tekki. Xuloo na fekk Aziz Ndiaye, xuloo na fekk Balla Gaye, xuloo na fekk Pape Dieye ba mu dóor ko ba toj gémmiñ gi, xuloo na fekk Malick Gakou. Buggul kenn ku tekki Guédiawaye. Loolu nag xol bu ñuul ak soxor moo koy def. Toog ci télé ak ci rajo di yàq as gor, yaakaar ni man dérangé wu ma, parce que dama xam ne bis dana ñëw ma tontu ko, du génn campagne. Lu leer laa la wax, ni ma koy tontoo xam naa ko. Danaa dajale junniy nit, danaa wax, danañu dégg. Na continuer di wax yii muy def pour revue de presse ba woo benn xale bindaloo ma. Xam naa système bi muy liggéeyee.
Système bi ni muy demee.
Woo benn xale waxal ci lii, boole la ak benn journaliste, boole naa la ak diw, waxal lii, bu subaa ma revue de presse ko. Kooku wax bind wax lu ko neex si Bougazelli nga revue de presse. Mais man ku ma ci wax loo ma war ta wax, ma yóbbu la ci yoon ak koo mën a doon. Mais moom Ahmed Aïdara, wax ji moom, man du ki nga xamee ni man lay attaqué may dellu ginnaaw di ruux. Man du ma ay Aliou Sall ak ñooñu. Moom nay toog ci télé Bougane Gueye Dany boobu di ma yàq lu mel ni xeme, bisal nga ñëw danaa ko tontu. Mais Géejawaay gii xalaatuñu sax jël Ahmed Aïdara di ko def suñu maire, xalaatuñu ko sax. Boo toogee sax population yi bay waxtaan ñoom, dañ naan leen kii bàyyi ko foofu muy def doflu. Yaakaar nañu toog ci télé mbaa ci rajo tax na nga nekk maire di yàq de sa propagande ak a yàq nit ak a sànni nit xeer. Te waxal na ma loo xamee ni maa yëg enregistrement yi fii, sama waa kër ñoo ko enregistré teg ko. Bi ma ñëwee Clédor mi ngi may dégg, dama ko jox ne ko ak El Hadj Diouf, déglu leen Ahmed Aïdara li mu wax fi. Mais lii de du ma ci waxagum léegi, ma leen bàyyi ba si kanam. Te ci Zik FM la ko waxee. Njëkk na ma koo def, ma woo Bougane Gueye Dany wax ko ko, Bougane woo ko, maa ngi taxaw, Bougane woo ko di wax ak moom, may dégg Bougane wax ko li mu koy wax ay minuit, 1 heure du matin. Mais teewul boobu ba léegi mu continuer si ma fan day mucc sama yaram bi ba sama yax yi lox.
Tam na la dëmb waaye yaa ngi fay de.
Day muucu sama yax yi ba ma xam ne kii su ma mënuloon dara faatu naa bu yàgg, kii su ma mënuloon dara dee naa bu yàgg. Mais yow naka ngay toogee ci télé nga ni journaliste professionnel nga? Moo tax seen métier mi dañ ko war a seggaat, dañ ko war a xoolaat. Eh boy, dama lay booleeg diw, waxal lii ak lii ak lii ak lii, suba ma revue de presse ko. Loolu du revue de presse, day taaxuraan, taaxuraankat la, na ne ci taaxuraanam yooyu rek, waaye na xam ne fii Géejawaay coow li jotagul. Lii message bu ndaw bu may jàllale la.
Comme ni nga koy waxee sànq ba yaa ngi koy wax ma ni ci terrain politique bi ci ngay defante ak moom.
Mais tey, est-ce que sa passé carcéral yaa ngi koy xalaat, li nit ñi di xalaat ci yow? Peut-être que li ngay wax nii ak li am, nit ñi mën nañ ci bañ a xam, mën nañ, parce que li ñu def seen bopp la ba tey. Mais est-ce que loolu tey am mënul am ay conséquences ci sa?
Du am benn conséquence.
Sa activité politique.
Yoon a ngi fi. Xam nga, man dama toog, doyen des juges toog, ma ne ko: doyen, samay avocat wër ma, ñaanuma intervention, soxlawuma ndimbal, defal sa liggéey correctement. Su ma photo nañ ma daaj ci kaso bi. Su dee man maa def, fekk nañ ma ak faux billet, fekk nañ ma ak xaalis machine, nañ ma dugal ci kaso bi.
Mais d'accord, mais c'est-à-dire loolu ñëw nañ ci ba pare, mais est-ce que loolu tey ci loolu coow, loolu coowul faux billet bi, est-ce que du am indi benn def benn tache noire ci li nga xamante ni moom mooy sa carrière politique?
Amul. Xam gis nga Xam nga, su ma ko defoon, dinaa am kersa sax di génn ci mbedd mi su amoon. Te ku ma xam xam na ni man doxuma ci affaire ñàkk fayda yooyu. Te ñi ma seqal dossier bi yépp, ñoom xam nañu loolu. Mais ñoom dañu ne woon xale yi man maay cerveau bi, xale yi mosuñu maa teg bët ba fii may wax ak yow. Lu dul ba leen doyen des juges wooye, laaj leen kenn par kenn, ñu ne ñu Bougazelli mosuñu koo gis. Ku ma ci mës a gis daal, nee na ma ci télé la ma mës a gisee. Amul kenn ku ma ci teg bët, amul. Déclaration yi, PV yi, nangam, c'est pas vrai. Man bu ñu commandant Mbengue mu ngi may dégg, maa ngi koy nuyu. Dafa ñëw, ma ne ko: commandant, mu ne ma ne ko coow li dafa bari, ma dégg ñu ne xale yi xam nañ ma, andi ma xale yi ma wax ak ñoom, parce que enquête bi dafay laaj ma ak ñoom ñu toog. Commandant na ma effectivement dañu war a jàkkaarloo, ñoom nee nañu xam nañ la. Ma ne ko ñoom ñoo la ko wax. Fekk commandant fa mu nekk ak ni ñu koy rendre compte du doon benn. Commandant mën na nekk ci fa mu nekk di def liggéeyam normal, ñi ci suuf di def di n'importe quoi. Ma ne ko andi ma xale yi, mu ne ma bu subaa ma andi leen ngeen toog. Ma xëy suba ñëw ne ko andi xale yi, mu ne ma noo, xale yi defeere naa leen. Te foofu lañ fa waroon a toog au niveau de la gendarmerie.
Confrontation.
Confrontation dafa waroon a am, amu fa. Mu ne defeer, ma ne d'accord, ma daal di dem, daal di toogi. El Hadj Diouf ne ma lii problème, ma ne amul benn problème. Mi ngi naa man sax ay vice de procédure ak yooyu, ma ne ko yooyu yëpp lijjantiwuma ko, na yoon def liggéeyam rek. Ma daal di dem. Bi ma ñëwee, xale yi ba ñu leen laajee kenn par kenn, xamuñoo. Man samay avocat moo ne ma xale yi xamuñu la. Ma ne ko ak li ñuy wax gendarmerie yëpp, mu ne ma c'est pas vrai, amul kenn ku ko déclaré. Te ba fii may wax ak yow nii, fii may wax ak yow nii, bu dul Rëbës, amul kenn ku ci mës a dugg sama kër wala ku ma mës a teg bët. Mais xam nga, nit ki bu jógee di yàq rek, jóg di yàq rek, toog ci rajo rek, lu la neex ngay wax. Mais yàq der bi nag après am na fu muy yem, ndax dëkk bi am na yoon, te man xam naa fi ma jëm, n'est-ce pas? Moo tax ma ne la lii amul lenn lu ma yàq. Mais tey laa gën a ne ci xolu nit ñi. Lu mësuta am, musuma dal ci sama dund.
Danga cee jaare gën a siiw sax.
Dama see jaare.
Gën a siiw.
Yàlla su la bëggee dimbali, bu lay yëkkati daa am fu mu lay jaare de. Keroog meeting bi ma doon def, ay nit ñëw téye ma di jooy, musul am si sama àdduna. Keroog lay doog am image yaa ngi ni sama téléphone. Musuma koo am, musuma koo am. C'est-à-dire tooñ moo baaxul, tooñ ak toroxal doomu aadama moo baaxul. Mais Ahmed Aïdara toog ci benn rajo, loolu lu la neex nga wax, di xas nit ñi, di xas président de la République, ah, di xas ñi ànd ak président de la République, te yaa dàqoon a yalwaan fii. Moo ko daan fekk buntu kër bureau Cheikh Kanté ak feneen ak feneen, bu ma tax a wax.